Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di beral nuyoo jàngkati alquraan yi, di nuyu it jàngalekati alquraan yi. Ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bekki ànd geeg ñun, def jotaay bi muy seen jotaayu wéttal, def ko muy seen jotaayu jàng, waaye jotaayu fàttalente. Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci yoonu aj Màkka gi, daa mel ne sama xarit yi ñu ci baree bari jiitu nañ ci ñi nga xamante ne waroon nañoo dem, ñi nga xam ne ñoo fi des te nekk ci waajtaay itam, yal na Yàlla jàppale leen ak mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi ci waajtaay bi. Yàlla defal leen xajjan mabruran wa zanban maxfuran wa sa'yan maskuran. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ku toll fii ci waajtaay woowu, yéen ñi demagut, ku leen di ñaanal day wax ne yàlla na ko Yàlla yombal te nangul ko, te nangul leen ko. Waaw, maanaam mel ne ku naan ko yàlla na ko Yàlla yombalal te nangul la ko. Incha allahu taala, tukki bu barkeel la, tukki bi yiw la boo xam ne ñi ngi ciy ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci, waaye di wax itam ñi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi itam, ñu leen di ñaanal ña fa nekk ñu dellu si ci jàmm, tey sàkku ca ñoom ñaan. Yàlla baax na. Tabaski gaa ngi ñëw, yàlla nañu fekk buy dem, yàlla nañu fi bàyyi. Danañ ci ñëw incha allah ci waxtaan yi ñi indi ci ay bis gee di ñëw. Moom bu yóbbuwut jotaay bi yëpp it ñu di ko ubbee. Maa ngi doon waxtaan démb ci ngëneelu wala njariñu alfatiha, ndax alfatiha day saar woo xam dafa bari ay njariñ lool ba noppi bari ay ngëneel. Ngëneel yi léeg-léeg mën naa wax ne mooy wàccuwaay bi ko borom bi subhaanahu wa taala jox, te mu am ko itam ci biir téere bi, waaye am ko ci dunduk jullit bi. Njariñ yi nag mën naa doon ay tomb yu yaatu, ndax waxoon naa la turi saar wi démb, te tur wu nekk la tax mu tudd ko daa am lum làmboo ci ay njariñ. Moo tax Sëriñ Moussa Ka moo doon wax ca woy wa ne bari tur daana tegtale mbër ci maanaa. Boobu ma ngay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca wolofal ba mu tudde woon Yaasin. Waaw, ca la ko doon wax naan ko bari tur daana tegtale mbër ci maanaa.
Maanaam a jàmbaar dëgg-dëgg léeg mu bari ay tur. Boo ko seetloo sax boroomi ndombay tànk léeg-léeg cër bu nekk ak loola na muy tudd ñu di ko wooye. Waaye njariñ yu bari it day tax nit ki itam bari dàkkantal, bari ay tagg, bari nu ñu delloo ci moom. Alfatiha loolu daa bokk ci yi nga xam ne moom la am, di juróom-ñaari aaya yooyu nga xam ne moo ubbi téere bi, moo tax ñu tudde ko ubbee gi. Waaye mooy saar wi nga xam ne mënta ñàkk ci julli gi, ni ma la ko waxee woon démb. Njariñ yooyu nag yu baree bari la, ndax léeg-léeg ñu indi wàllu ñaan, léeg-léeg ñu am yu ñuy junj, waaye am na yoo xam ne mënees na koo waxtaane. Am na ci yoo xam ne mënees na koo waxtaane. Dañoo wax ne ku jàng suratul fatiha suñ borom subxanahu wa taala bindal la tiyaaba ju tol ne ku jàng alquran jépp, mel ne ku jàng alquran jépp. Nga xamante ne damay faral di wax léeg-léeg ci ñi ñëw naan la jox ma aw tur wu may zikar, wala ñu ne la dama bëgg di def salaatu ala nabi, wax ma ci ay ngëneelu salaatu ala nabi, wala ñu ne istixfaar, wala ñu ne tudd yàlla. Dama naan la li ci ëpp ci li ngay yéene ci tàmbali bi na yéene ji doon yéene jaamu yàlla. Maanaam damay julli ci yonent bi ndax damaa dégg ñu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day taxa am wërsëg. Baax na, waaye wërsëgu kese kese da daanu yitteel ab jullit, du yitteel ab jullit. Moo tax nañu bàyyi xel ci loolu. Bu fekkente ne li ngay def la nga cey jiital mooy ak jaamu yàlla. Mag ñi sax dañ daan wax ne ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee daal di ñaan nag li nga xam ne mooy say bëgg-bëgg. Ala kulli xaal bu boobaa da koy attan attan gu wér. Moo tax alfatiha itam bu ñu waxee ne bari na ay njariñ yu ci nekk, bari na yuñ ci mën a amee. Ki nga xam ne moo koy jàng na jiital ci njàng mi mu nekk jaamu yàlla ci moom. Boo jàng alquran na nga jiital ci njàng mi yéene koo jaamoo yàlla. Booy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam lim buñ la ci mën a jox ci lim yu wuute ya, yéene ju njëkk ji na doon jëfe ndigalul borom bi ci ne dee leen julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ko muy sag jaamu yàlla. Naka noonu tudd yàlla gi borom bee wax dee leen ma tudd lu bari, kon dee ko def, waaye nag na nga ci yéene mu doon ak jaamu yàlla ci yow. Leneen loo ca yéene wala nga di ko ca fas wala mu mën koo indi, mën na koo indi. Boo gisee léeg-léeg ñu indi ay lim wala ñuy indi nangam, àdduna moom lépp ci lim lay dox, lépp day dox ci lim. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne li mu wut di kenn képp moom mooy ku tóol ki jalla jalaaluhu. Yeneen yim def muy mbindeefam yeeg yëf yi la ca jiitu di asamaan ak suuf, borom bi ne maa ko sàkk waaye def ko ci juróom-ñaari fan, ca nam ko soobe nag, ca fan ya nga xamante ne moo yelloo jëmmam ja. Ala kulli xaal dama bëgg a wone ne ab lim lu am solo la ci loolu. Boo ñëwee ci àdduna tey ci doxalin yi, toll na ci àdduna di dox ci ay chiffres, àdduna yëpp di dox ci li tàmbalee 1 ba 0, nga xam ne lépp ci lay dox. Téléphone yi, waaye internet bi, ba ci avion yaag na muy dawe, buntu yaag la koy ubbi, compte bancaire yaag na muy demee, coffre-fort yi, lépp rek mën ngaa wax ne àdduna lépp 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 delluwaat di dox ci ay chiffres ak yi nga xam ne moo ci aju. Sama mbokkum daara mee sëñ Mahfous ndeysaan ñëw ci kër ga ñuy waxtaanee mbirum mii, léeg-léeg di mbirum ñaan ak yenn ci lim yi. Mu ne ma man de gëm naa la. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma bi ma gëmee ne daal omo dañ koo defar def ci loo xamante ne day xëpp, mën na setal loo xam ne ndoxum kese kese setalu ko, te loola di ay secret ak ay yëf yuñ ca def rek ba maanaam am ndox weex tàll waaye nga sotti ko muy fuur ndax daa am lu ne ca biir, te loola ay bët mënu koo gis. Ab jaamit day gëm ne mbir yi noonu la demee. Moo tax mas naa di ci waxtaan ak Oustaz Maodo Faye mii ci rajo bi ci wàllu woowu, mu di ma wax ne ma fi mu ne sax xam-xamu lasraar ci wàllu chiffres yi ak adat yi ay lim yi ñu di ci gëstu, waaye daa mujj ñu delloo ko ca lu cosaane lu yàgg loo xamante ne daanaka siif yi ak ñi nga xam ne ñoo ca nekkul tax dañ ca daan nekk. Moo tax léeg-léeg ngay ñëw nit ne tur wi de boo ko adatee turu yaayam nangam la lay jox, boo adatee aw turam moom nangam la lay jox. Léeg-léeg nga gis ñu ne boo jëlee astaghfirullah boo ko adadee nangam la lay jox, wala boo jëlee bismillah rahmaan rahim boo ko adadee nangam la lay jox.
Léegi lim yooyu ak yeñ cay def, ña ko cay def di ko ca def, di ca ràbbu lañ cay ràbbu. Ma ne loola mën naa nekk, waaye lépp loo xamante ne danga ko bëgg a jëfandikoo, ndax alfatiha bee tax may gën di wax, jubluwaay bi ci jiitu na doon jubluwaayu yéene ci mu doon ci yow ak jaamu yàlla. Yonent bi alayhi salaam ci njàngale mi wax nañ ne ku jàng alfatiha suñ boroom jox la payuk ku jàng kaamil bi yépp. Moom alfatiha day setal ki ko jàng ci mboolem feebar yi, gàkk-gàkk yeeg feebar yeeg yépp. Jàng alfatiha da koy dindi ci nit, da koy dindi ci nit. Waaw, jàng alfatiha da koy dindi ci nit. Maa ngi koy wax sama rakk ju ma bokkal lépp rek barki démb ci lenn ci alfatiha ci ndaw ñeeg léeg-léeg ñàkk dal geeg ñàkk gee mën a sax fenn, ñàkk gee mën a sax fenn. Léeg-léeg am koo xamante ne yàlla xam na ni jàmbaar la, waaye da dul xaar dara fenn, da dul xaar dara fenn. Loolu bari na di am na ñoo xam ne duñu xaar dara fenn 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 fenn. Moom daal tooba saxal baama solli lañ bëgg a jàppe seen àdduna. Nga xam ne tey bu ñëwoon damay commerce daal di tàmbali, bu njaay mi doxee buñ ci nekkee 3 weer, boo ñëwee fekk ñu bàyyi commerce bi ne la léegi damay defi leneen, damay business, wala mu ne damay tukki. Moom bu ne woon xaal lay jaay, bu xaal ji tàmbali woon a dox tey jii boo demoon seeti ko mu ne la mango ji ma indi woon bàyyi naa ko, damaa bëgg a jaayi xar wala damaa bëgg a jaayi ngooñ. Maanaam sax ci menn mbir da koy jafe lool. Te ci misaal tey su fekkee nit ki wërsëgam daa tolloog ne daa war a gas teenu 30 mètre, mu sëgg fenn gas fa maanaam 10 mètres bàyyi, demaat feneen gas fa 10 mètres bàyyi, demaat feneen gas fa 20 mètres bàyyi, boo xoolee am na 40 mètres. Loolu bu doon ca pax mu njëkk ma la sëgg rek te faa jóg, na nga ni waxutuma amum ndox, waaye lam doon wut lépp am na ko. Waaye sax ga nag moo jafe. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ca nax ju ba muy jàngale yar, bëgg nit ki di am patience ci li muy def, naan man xara al baaba wala ja wala ji, koo xam ne day fëgg ab buntu te yàkkamtiwut danañ ko ubbil. Waaw, koo xam ne day fëgg ab buntu te yàkkamtiwut danañ ko ubbil. Am na koo gis tey bu bëgg a mel ne moom, bi ngay toll, bi muy toll nii nga toll, li nga mën nii mënu ko, li nga am nii amu ko. Waaye muñ nag ak dogu ak nangoo xaar ak góorgóorlu di wut ba noppi bañ a nuroo ko am ba noppi, lu mu am looloo ko ko may, lu mu am looloo ko may. Kon ñaan gi da lay dimbali, waaye jiital ci ak jaamu yàlla. Alfatiha day ragg nit ki bam set ci mboolem feebar yi, mboolem feebar yi, feebar yi ruu yi ak feebar yaram yi. Kon alfatiha day faj. Ñëwoon naa ci ca borom dëkk ba nga xamante ne jaan da koo mat, ñu jaaxle lool tiit, ndax kilifa la, mooy meeru dëkk bi. Waaye ba ñëwee ca saxaaba ya fa tolloon, alfatiha lañ jàng mocce ko ko, jaan ja wàcc, jaan ja wàcc. Kon nga xam ne alfatiha kon ndekete liy wàccee jaan daa nekk ci biir, waaye loolu dong tax koo jóg, ndax néew na fooy demee ci moccukati jaan yi ñun la alfatiha laa koy mocce, waaye ndeke mi ngi ci biir alfatiha. Liy faj feebar bu mu mën di doon, borom bi subxanahu wa taala dëxëñ na ko ca jamil afaati wal amraadi, loolu la def ci biir alfatiha mu ñeel ki nga xamante ne jàng na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne fatihatul kitaab ak ayatul kursi yu jaam bi du ko jàng mukk ci këram dara di ko lor ca bis boobee, moo xam bëtub nit la wala jinne. Ndax am na bët yoo xam ne luñ xool mu yàqu, am na ñoo xam ne li leen dal bët bu xaay doo nga leen ko teg, bët bu aay, borom bët bu aay. Am ñoo xam ne ay jinne lañ àndal, ay farimata ba ndax moo leen di yàqal, moo leen di yàqal. Jinne ji mooy tàyyel loo nit ñi ci yow, léeg-léeg mooy def nga soof, léeg-léeg sax mën naa def nga xayadi ba nga xam ne yow dara xeeñu la, yaa ngi set wecc, waaye mën na laa def sax ak xet. Jinne dana ko def, mën na laa def sax ak xet, odeur bu naqari buy génn ci yow te yow doo ko xam, waaye ki ngay jëflanteel mën na koo xam ba du sawar ci yow. Alfatiha day dimbali nit ci loolu yi may lim. Ki nga xamante ne dafa am aw mettit ci yaramam, dafa am aw mettit ci yaramam, moo xam fu muy metti ci yaramam, ñi ngi lay digal alfatiha, ngay jàng alfatiha, maanaam yéene ci ak jaamu yàlla ak yéene borom bi subxanahu wa taala saafara la ci fii metti. Moo xam teg sa loxo lay doon jàng ko, ëf loxo bi raay ci, moo xam jàng ko te di ci yéenee fajo la.
Waaye ki nga xam ne daa am aw metit ci yaramam, te mooy ñeenteelu njariñ bi ci alfatiha yi ma indi tey, mooy nay jàng alfatiha. Juróomeel bi, koo xam ne daa jàng bismillahi rahmaani rahim daal di koy taqale ak alfatiha bam jeex, dañuy wax ne manees naa seede ne day suñ boroom subxanahu wa taala jéggal na ko ay bakkaaram, nangul na ko, defal na ko aw yiwu bari, te jéggal na ko ay ñaawteefam. Te làmmiñ woowu suñ boroom subxanahu wa taala du ko lakk ci sawara, du ko lakk ci sawara, te dana ko musalit ci mbugalum bàmmeel ak mbugalum sawara. Waaw, dana ko musalit ci tiitaange mu mag ma nga xamante ne mooy dal jaam ñi ëllëg yowmal xiyaam. Waaw, te lu ko may mooy làmmiñam wi daa sax ci di jàng alfatiha. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Looloy alfatiha. Borom bi subxanahu wa taala defal na ko lool ci bu juróomeel bi. Bu juróom-benneel bi, koo xam ne dafa saxoo jàng alfatiha 100 yoon ginnaaw julli gu ne, naa la maqsuudahu sari'an, la nga xam ne moom lay wut dana ko am ci lu gaaw. Waaw, maanaam sa bëgg-bëgg yi nga am, soxla yi nga am te di ko ñaan, yaa xam lu mu doon. Waaye bu dee boo jullee julli farata ba noppi jàng alfatiha 100 yoon, 100 yoon nga jàng ko alfatiha ba mu jeex, borom bi subxanahu wa taala dina la defal loolu ngay wut nga am ko ci bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Kon bunta ngi noonu, yaa ci des. Léeg-léeg ñu ne ma lim yi, léeg-léeg ma ne am na ci yooyu manees na koo waxtaane, waaye tey am na ci yoo xamante ni manees na koo waxtaane, manees na koo waxtaane. Léeg-léeg nag bu doon ca ba ko mag ñi di wut wala ñu koy sàkku, nit day ñëw ñu ne ko bayal ma tool bi, wala rooseel dër bi, wala rootal ndaali, wala bàyyi fi nangam. Waaw, bu ko defee yooyee ñuy def, ñu daal lay joxub secret nga ne am naa ko, waaye li may joxe moom ak li ma wax nii lépp ci téere borom bi subxanahu wa taala dellu, te mooy jàng alfatiha. Aw yiw mënta weesu loolu, te yiw itam ci loolu la tàmbulee, aw yiw ci loolu la yem. Waaw, yow mi ko jël nag te fas ko yéenee jëfe, bay bon nga yónnee nag yow itam rek sag weexal na nga ko yónnee. Bu ko defee maanaam njariñ yi ëpp ci. Waaw, bu fekkee itam jël nga ko te fas ko yéenee jëfe it, ñi ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu nangul la, waaye mu nangul ñu te def loolu lépp mu nekk ci suñu téere jëf, def ko ci sa téere jëf yow itam. Yàlla buur bu baax la. Ku saxal jàng alfatiha 100 yoon ginnaaw julli gu ne, dana am la muy wut ci amin wu gaaw. Danaa ñëw ci delluwaay yeeg dalil yi ak tegtal yi insha allahu taala. Bu juróom-ñaareel bi, dañoo wax ne koo xam ne jàng na alfatiha ginnaaw julli suba 30 yoon, mooy 30 fois. Gannaaw julli tisbaar mu jàng ko 25 yoon. Gannaaw julli tàkkusaan mu jàng ko 20 yoon. Gannaaw julli timis mu jàng ko 15 yoon. Gannaaw julli gee mu jàng ko 10 yoon. Nga xam ne dana mat 100 yoon ci bis bi. Lim ko jàng 100 yoon lay doon ci bis bi. Lépp loo xamante ne ni yéene na ko ca li muy ñoddi ak lu muy jañ, borom bi subxanahu wa taala mën na ko cee defal, yàlla na ko defal. Kon noonu la koy séddalee. Boobu moom jaar bi xaw naa gaaw, waaye noonu lay demee. Macha allah. Jàng alfatiha ginnaaw julli suba moo ciy ëpp 30 yoon, tisbaar 25 yoon, takkusaan 20, timis 15, gee 10. Nga xamante ne day mat 100 yoon. Borom bi subxanahu wa taala dana ko defal lu mel ne lee ma waxoon ca ku ko jàng 100 yoon gannaaw julli gu ne. Maanaam bii daa wax ne gannaaw julli gu ne, bii da koo séddale 100 yoon ci bés bi, bii da koo séddale 100 yoon ci bés bi. Wax nañ ne koo xam ne saxoo naa jàng alfatihatul kitab, limub xaraf yi nga xam ne moo ci nekk, ndax xaraf yi dañoo wax ne 125 xaraf la, wala limub xaraf yi, waaw, nga xamante ne 125 la, mooy xaraf yi, mooy 225. Dana am la nga xam ne moom la ca yéene ak la nga xam ne moom la cay sàkku bi isnillah. Waaw, Dana ko ca am ci kàttanu borom bi subxanahu wa taala la nga xam ne moom la cay wut. Koo xamante ne sax na di jàng alfatiha limub araf yi te mooy 125, kooku day adraka garadahu wa naala matlabahu bi isnillah. La nga xam ne moom la cay wut dana ko am ci kàttanu borom bi subxanahu wa taala. Bu ñu waxee ne saxoo jàng nangam nag mooy bari loo koy jàng. Mi ngi mel ne nga ne danaa ko jàng suba ak ngoon 125 suba 125 ngoon. Am na beneen boo xam ne dañuy wax ne te mooy bu juróom-ñeenteel bi, koo xamante ne jàng na ko bi muy tëdd. Waaw, bi nga demee ba fatu ba tëdd des ci sab lal nga jàng ko boole ko xul huwallahu ahad benn yoon ak xul a'udhu bi rabbil falaq ak xul a'udhu bi rabbin naas, kooku day na xam ne mucc na ci lépp luy lore ca guddi googee, lépp luy dal nit ci lu ko naqari dara du ko ca dal ca guddi ga lu dul dee. Maanaam loola moom bu fekkee borom bi daa dogal mu nar a faatu dana faatu, waaye lu dul loolu amul loo xamante ne dana ko gaar ci guddi ga. Waaw, luñ ne nag lii bu ko nit ki defee du dee moom loolu àgg guñ ca. Fan wu gudd nag def na ko ñaan yàlla. Moo tax ma ne léegi ci li mu wax ne alfatiha bi boo ko defee nga am ca lépp loo cay wut, kon daa yóbbaale yow li nga xam ne moom nga bëgg. Am na koo xam ne examen lay def, moom la bëggal njabootam, waxuma ñoom ñu man koo def ak ñàkk koo man, waaye yow nga def ko te di ko ñaan. Am jigéen joo xam ne boroom kër la bëgg, am koo xam ne njaboot la bëgg, am koo xam ne daa bari ay bor ay buntam daa dëgër, loolu daa am di fi mu nekk nii rek tubarkal la. Am koo xamante ne nii la muy jaay la bëgg mu jar ak ubbeeku, maanaam bëgg-bëgg ya daa yóbbaale yépp dugg na ci biir ñaan googu. Waaye koo xam ne buy tëdd jàng alfatiha, xul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas, kooku day faxat amina min kulli shay'in illa al mawt, mucc na ci lépp lu mën a doon ba mu des dee. Koo xam ne dafa am aajo nag, nga xam dafa am aajo, aajo mooy am lu mu bëgg, benn am na lu muy lijjanti, am na lu muy lijjanti, wala mi ngi ci yitte, mi ngi ci yitte, am na lu mu aajo woo. Ñu ne kooku ne jàng alfatiha 40 yoon ginnaaw jullik timis, ginnaaw jullik timis. Boo jullee timis ba noppi nga jàng alfatiha 40 fois, 40 fois, dugal ci yéene jooju ma waxoon te mooy yéene jaamu yàlla ak yéene faj sa aajo ji. Bu noppee mu ñaan la nga xam ne moom la bëgg, suñ borom subxanahu wa taala dana ko defal, dana ko defal inchaa allah, dana ko defal. Am na nag ñaan léeg-léeg yu ñuy wax ne li mooy ñaanuk fatiha, ñaanuk alfatiha, nga xam ne nit ki dana ko ñaan, maanaam lii nekk saar wi, bu noppee mu am ñaan gu muy àndal. Waaw, moo tax mu ne ginnaaw bi mu ca noppee mu jàng ñaan gi muy àndal: ilahi ilmuka kaafi ani su'aali ikfini bi xaqil fatiha su'lan wa karamakan kaafin anil maqaali akrimni bi xaqil fatiha maqaalan wa xasala ma fi damiri. Waaw, loolu mooy ñaan gi. Yaakaar naa du yomba jàppe noonu, waaye mi ngoog kooku day la nga xam ne moom lay sàkku suñ borom subxanahu wa taala dana ko defal, mu dugal ko ca. Koo xam ne jàng na suratul fatiha ginnaaw bi mu jàppee ba noppi, nga xam ne dafa jàpp ba noppi daal di jàng suratul fatiha ci bis bi, maanaam mu jàpp jàng ko 70 yoon, 70 yoon. Bu noppee mu ëf ko ci ndox moo xam ne ndox mu set la muñ mën a naan. Bu noppee mu naan ca ndox ma, suñ borom dana ko wërsëgale xam-xam, dana ko wërsëgale xam-xam, dana ko wërsëgale xikma, ba noppi dana laabal ab xolam ci ay xalaat yu baaxut, te dana ko defit mu doon nit koo xam ne nit ku ñaw lay doon, maanaam mu doon kiis ci moom. Laa yansa abadan maa yasmauhu, la muy dégg dana doon loo xamante ne du ko fàtte. Est-ce que jàpp ba sell jàng alfatiha, jàpp ba sell jàng alfatiha 70 yoon, 70 yoon, noppi ëf ko ci ndox moo xam ne ndox muñ mën a jëfandikoo la, daal di cay ñaan soxlaam yam bëgg, ñaan ko, daal di koy naan. Borom bi subxanahu wa taala dana ko boole ci ñi nga xam ne li ñuy jàng danañ ko xam aku xereñ, laabal seenub xol ci xalaat yu baaxut yi, ba noppi def ko nag mu doon koo xam ne la muy dégg dana doon ku mën a jàpp. Ndax am na ñoo xam ne loolu mooy seen cat, ñàkk mën a jàpp rek mooy seen gàllankoor. Mbokk yi, loolu lenn la ci ngëneeli alfatiha yi.
Nga xamante ne wax naa ci lu mat 11, amoon naa yéene indi ci lu mat 15 wala 14, waaye foofu lañ ciy taxaw incha allahu taala. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole nangul, yal nañu yàlla boole aar. Danañ ci jàppalante incha allahu taala suñu kemtalaayal kattan. Bu la soobee it mën nga ñoo woo ci suñu numéro 77 439 04 07, 77 439 04 07. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole nangul. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.